Écoute sur
9h30 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu leen nuyu, dellu rafetlu ni ngeen di àndee ak suñu programme, di ko teewlu seen émission Xalaas ci RFM. Xalaas di suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi, bés bu Yàlla sàkk ñu indi xew-xewi jamono di ci waxtaan ak yéen. Loolu mooy seen émission Xalaas. Tey ma ci ànd ak sama waa ji Passe Partout. Passe, maa ngi leen nuyu bu baax.
Ndiaye, sama waa ji, l'homme fort de Ngabou, l'homme fort de tous les temps, l'homme fort du Sénégal, de l'Afrique de l'Ouest et du monde entier, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak internet ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Suñu waa ji Aba, maa ngi déggante ak moom ci suba si, waaye yamu nekk ak yamu ne moo ko téye moom, rus naa ko wax ci rajo nit ñi di dégg. En tout cas yu garaaw a garaaw, yu yéeme yéeme.
Balaa ñuy pare de, ba mu téewul naa ko wax.
Yu doy waar a doy waar a doy waar moo ko téye. Ah, boo ko waxee endossé ko rek yow. Assumer responsabilité bi Ah, assumer, en tout cas daal di ko téye moom, mën naa téye ñu bari.
Balaa ñuy pare boo ma téyewul naa ko wax. Maa la ko wax de.
Mën naa téye ñu bari. Moo tax démb bi nga naan l'homme fort de Ngabou, muy aalu naan lu tax newoo l'homme fort de kii, xam ne nañ bàyyi rek.
Maanaam li ko téye, man mi sax mën naa xëy suba incha Allah mu téye ma.
Waaw, léegi nii sax kay, léegi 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 léegi.
Suba suba suba.
Ablaye Diop, jaajëf jaajëf, moo nekk ci machine bi, moo nekk ci digital bi. Maa ngi lay jaajëfal bu baax, Ablaye Diop. Ñu gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom ñooy sponsor officiel bu émission bii di Xalaas. Bokk na ci ñoom Infinix. Infinix ak téléphone yu yéeme yi nga xam ne moom la indi boobu ba léegi nag, sénégalais yi kon kontaan ci, bég ci, ndax téléphone yu baax yi Infinix yi indi. Dafa indi série Smart 7, am Smart 7 plus, am Smart 7 HD, mais également beneen téléphone bu ñu naan Hot 30i, téléphone bu baax, rapide et fun. Téléphone Infinix Hot 30i am na processeur de jeu octa-core bu excellent, mais également écran bu yaatu 6.6 pouces HD plus ak mémoire bu am doole 128 giga plus RAM extensible 16 giga, batterie 5000 mAh. Nga jënd téléphone Infinix yi, moo xam Smart 7 série la wala Hot 30i bi, ci suñu revendeur agréé yi, di nga am coque protection boo xam ne dañ koy jël may la ko ngir neexalee la ko, mais également benn verre blindé ak 10 giga de connexion, yokkal la sa Illimix 2200, Orange moo la koy may. Téléphone Infinix yi, képp ku ci bëgg da ngay woote ci numéro téléphone bii di 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ginnaaw Infinix également, partenaire beneen bu ñu gunge ci Xalaas mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, nekk fépp ci réew mi nag ngir di dab seen bànneex ci ay produits lunettes yu baax te garantie moderne, teg ci accessible ci ay njëkk yu yomb. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem, muy showroom bi nekk fii ci Dakar, di boutique bi ñu ubbi Kër Mbay Fall, boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Mbour, bi nekk Touba, Saint-Louis, Louga ak Thiès, di ngeen fa am ay lunettes yu baax, lunettes yu ngeen bëgg, am ay cadre lunettes, ay accessoires lunettes, ba ci ay conseils sax jëm ci wàllu lunette, ñi ngi leen fay xaar. Numéro téléphone yi ngeen leen mën a jotee moo di 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gamme bu baax bii ñu naan Vite fait, gamme la bu complète, gamme buy dooleel seen bien-être, gamme la boo xam ne lépp lu nit ki di soxla ngir dundam neex, mën a noppale, mi ngi ci gamme Vite fait bi. Ñu nekk ci jamonoy nawet yooyu di sonal nit ñi, bu ngeen ci bëggee mucc da ngeen wut gamme Vite fait. Ñi nga xam ne ay mbóot ak weñ dañ leen sonal, wut leen gamme Vite fait bi. Am nañu pâte dentifrice bu efficace, am saabu bu baax boo xam ne am na savon Vite fait, mais beneen savon bu ñu naan savon King anti acné wala aloe vera. Li ci gaamu Vite fait buñ koy lim du jeex. Marché bu ngeen dem, boutique bu ngeen dem, fu ngeen dem ci réew mi, mën ngeen a am gaamu Vite fait bi ñu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indil. Numéro téléphone bi di 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ci gamme bu mucc ay bi nga xam ne moom la ñu indil waa réew mi. Fu ñuy tàmbalee paase?
Jaajëf sama waa ji yow Ndiaye. Suñu xalaasu démb bi, ñaari xale yu jigéen yooyu ñu nga xamante ni waa ji yóbbu woon na leen fële ca Côte d'Ivoire. Te ñu nekkoon ci ay jafe-jafe yu xaw a yéeme.
Parce que dañ leen a nax ne bu ngeen demee am na liggéey bu leen fay xaar boo xam ne di ngeen mën a am ba ci 300 000 francs le mois.
Ma ngoog. Ma nga noonu.
Benn mag ak rakk, ay jigéen. Jóge fii, jël yoonu suuf yi dem ba Côte d'Ivoire. Mais lañ doon yaakaar ak lañ fa fekk du benn.
Xaajul bay nekk benn. Xam nga wax nañ dem ba ne woo nañu ambassadeur bi, mun leen moom loolu yoonam nekku ci. Démb ci gëstu yu ñu def, xam nga ambassade joxuñu leen ay fonds pour loolu, mais ñoom ci weer yi ñu génn, di ñuy jotee paasal ci ay nit ñu ñëwoon foofu ci condition yooyu noonu, toll nañ ci plus de 100 personnes.
Ñu def loolu. Ah, ambassade bi.
Waaw.
Ñoo xam ne dañuy ñëw Côte d'Ivoire ci même condition yi, bëgg a ñibbisi. Ñoom ñu gérer leen seen retour.
Ba ñu ñibbisi. Ëpp nañu 100 personnes. Te nee nañ fi mu ne nii seen budget Attanatul loolu parce que joxuñu leen budget pour loolu en fait.
Kon ñoom yëg nañ phénomène bi.
Bu baax. Ñeneen ñoo xam ne yëg nañ ko tam di ci def liggéey bu am solo mooy ñi nga xam te ñoom ñoo yore kër Sëñ Tuubaa bi nekk foofu.
Côte d'Ivoire.
Waaw, parce que dem bi xalaas bi jàllee, pour xale yi am fu ñu fanaan dallu fa ba ñuy am lu leen indi, ñu bëri dañ ma woo ne ma nañ laaj kër Sëñ Tuubaa. Ba am ku ma ci woo jox ma numéro ku ñuy wax Moustapha. Ma woo ko moom ak kenn ku tudd Ismaïla, ñoom ñoo gérer kër gi foofu. Wax dëgg ñoom tamit dimbal nañ ci lu ëpp 100 nit ñoom it ci seeni poos yu bopp, ñoo xam dañ leen di récupérer téye leen ci kër gi foofu ñu fay dund ba mu ñu mën a am lu leen indiwaat. Démb nag boole naa leen ak xale yu jigéen ñi. Dafa xawoon guddi sax bi ñuy waxtaan téléphone. Waroon nañu tey normalement war nañ leen jëlee fa ñu nekk ca gaar ba, yóbbu leen foofu en attendant nag ñuy am paas bu leen indi. Loolu nag Ndiaye, yow mii dama la koy dagaan.
Maanaam?
Pour ñu dimbali leen, ñu mën a am paas bu leen delloo si ñoom ñaar.
D'accord.
Parce que xëy na ay jigéen lañu, boobu mooy benn. Ñaar, vulnérable nañ foofu ñu nekk. Te fa ñu nekk tamit aussi, ci li ma jot a wax, sécurité bi tamit dina ko Yàlla nëbb.
Waaw, loolu kay moom la Yàlla xam doy na. Waxoon naa la ko fii, nee naa la.
Waaw.
Te ay doomi Côte d'Ivoire sax dañuy tumuranke biir Côte d'Ivoire.
Ma ngoog.
Rawatina nag yow nga dem fi xamoo fa kenn, di jigéen teg ci.
Waaw.
Nuñ mën a gaaw a ñibbisee rek moo gën.
Waaw, ña nekk ca kër ga bëri nañu nag. Fas nañ fa dell ca kër ga foofu. Mais daal bu ku leen mën a dimbal daal ba dimbal leen ci paas.
Ñu ñibbisi.
Ñu ñibbisi.
Loolu leer na.
Boo ñu woowee ci 77 150 17 17, ñu xool nu ñuy jokkoowee, ba ñu mën leen a convoyer ñu ñibbisi. Léegi nag ki leen yóbbu, ki nga xam ne moom moo wax xale jigéen ba yóbbu leen, moom it nekk noonu la ko xaritam def ba yóbbu ko.
Xamoo nan mu nan Cissé.
Tafa Cissé.
Tafa Cissé, waaw.
Noonu la ko xaritam def ba yóbbu ko. Moom it ay mbokkam fi mu ne nii dañuy dugal tànk dugal loxo pour moom tamit ñu fexe mu ñibbisi. Mu génn ci la mu ne, ndax mi ngi jéem a woo foofu seen waa koñ ak seen famille ba ci ay rakam sax di leen jaaroo seen ay bien pour yónnee ko xaalis bi.
Day wax ni.
Maa la ko wax.
La ilaha illa, mbokk yi dañoo réagir.
Réagir nañ, mais nag Ndiaye tam balaa ñuy egg ci loolu yëpp nag, Ndiaye, immigration clandestine bi, waaw, ñu taxawaat ci de.
Déet, mais nañ kam nañ kii fi ba pare, bul jaxase yëf yi. Nañ lijjanti Côte d'Ivoire ba pare soog a ñëw ci
Am naa ci benn xibaar léegi-léegi ne boo xam te ne après nañ ko topp ci wàllum immigration yi.
Nañ dem Côte d'Ivoire.
Mais da ngay déglu sëru Tafa Cissé.
D'accord.
Déglu.
Tafa noonu la demee moom tamit, noonu lañ ko def. Benn copain yam moo ko influencé yóbbu ko, laaj ko xaalis xaw ma ñaata, parce que man bi muy dem xaw ma nu mu lijjantee ba dem. Ñun toog nañ benn jour, ci jour bi mu waree dem ci guddi lañ añ ba pare, ay 15 heures ci la toog ne man de damaa déposé woon benn demande d'emploi Côte d'Ivoire, léegi nag dañ maa woo ne ma bokk naa si ñuñ sélectionné, damaa war a dem tey ci guddi gi. Léegi ci la ko sama yaay ne ko waxee ne ko waaw, est-ce que wóor na? Mu ne wóor na, ñaanal ko mu dem. Léegi nag bi mu demee mu toog def 2 à 3 semaines, commencé di ñu woo, di ñu envoyé message, di ñu laaj xaalis, ne dañ ne ko dafa war a dugal caution 500 000, parce que ñoom ñi doon def examen bi yëpp 10 personnes lañ ci tànn, te 10 personnes yooyu moom ci la bokk. Daa war a dem yeggali ji suivi def pratique Maroc, dafa war a def dépôt 500 000 seen compte pour caution, fay ay chambre ak genre yooyu noonu. Man ci laa ne ko kenn du woo nit liggéey ba pare di la fayee ko xaalis, newul loo xamante ni lu jub la ci nopp. Ay arnaqueur leen. Man dès le début laa ne ko ñii ay arnaqueur leen. Mu may envoyé ay audio naa ma ñii lii c'est sûr nangam ak sangam, lu nekk mu wax ko ba tey mënul gëm ne xam naa boobu defal nañ ko li xale bi jigéen bi di wax rek laa ma ko nekkee di ko wax naan ko yow ñii kenn du la liggéeyloo di la laaj xaalis. Ci la ma commencé di ma envoyé message naan ma ay da ngeen a bon, nit bu nekkee ci àll am soxla ay mbokk ma ko mën a dimbale nangam sax. Man moom musuma gëm ne lii liggéey bu normal la, moo tax musuma ci dugal sama un franc. Léegi nag xale jigéen yooyu ni mu def ba rëcc, man tey ci suba message naa ko ne la ne ko ci li nga nekk génn ci, parce que ñun depuis démb ñu ngi commencé di ñu envoyé sa photo, ñu ngi lay publier ci réseau Facebook, fu nekk ñu ngi la fay publier. Man nag lenn laa bëgg, xale bi jigéen boobu nu mu def ba rëcc, su déggee vocal bii, parce que man mënatuma koo jot, xaw ma dañoo bloqué sama numéro xaw ma, mais maa ngi koy message depuis ce matin, mënatuma koo jot téléphone. Su ma ko woowee du ma wuyu, su ma ko message du ma tontu. Bu fekkee dina déglu xalaas nu xale yi jigéen yooyu def ba rëcc, mu fexe def ko ba rëcc ba génn foofu, parce que dégg naa même passe soo leen ko envoyé sax ñoom ñooy jël xaalis bi, duñ ko nangoo jox passe mu ñibbi. Tafa ni mu leen naxee noonu ba yóbbu ko, moom tamit benn xaritam noonu la ko naxee ba yóbbu ko. Wax na ko ci biir kàddoom neen dañ lay defal lavage de cerveau. Peut-être ñoom rëcc nañ, mais Tafa xëy na dafa dem naïveté am bañ laver cerveau am, instant bii nii mënatul bañ, mënatul def dara. Loo ko wax waaw lay wax. Instant mu ngi dugg ci ay yoo xamante ni kenn xamul. Ñun famille fi mu toll nii jaaxle nañ, xamuñ nu ñuy def, ndax bëgg nañ mu ñibbisi te xamuñ nu ñuy def ba mu ñibbisi. Léegi nag ku ñu ci mën a jàppale nga dimbali ñu, mettre ñu en rapport ak ku nekk foofu, ñun ñu xool nuñ ko envoyé kooku paas mu lijjantul ñu ko ba mu ñibbisi, wala ku mën a xam coordonnées foo xamante ni exact mu ngi foofu noonu, fi nga xamante ni bu ñu fa demee dinañ leen fa mën a jël, ñu dimbali ñu suñu wax. Ba démb ci suba ci la ma envoyé vocal naan ma naa jaay samay terrain pour yónnee ko ko pour mu dem. Démb rek mu ngi ma koy wax naa ma jaayal sa terrain bi nga am Nga yónnee ma ko pour ma mën a yeggali. Kon xam nga ne arnaque bi ci biir famille sax ñu ngi koy influencer à ce que ñu arnaqué famille. Benn xaritam bi nga xam ne ñoo bokk benn koñ moo ko yóbbu. Am na ñoo xamante ni ñu ngi leen doon influence sax ba ñuy waaj a dem. C'est que ñooñu nag dañoo waxtaan ak seen parents yi, ci biñ comprendre ci leen leen génnee ci yoon bi. Mais Tafa nag moom amul chance wax ak kenn, moom daa jékki-jékki rek demal boppam. Looloo ko yóbbee lii yépp. Ñun daal bëgg nañ ko ñu ci dimbale sëñ bi te Yàlla rek tax.
Dégg nga, Ndiaye?
Bu baax a baax kay.
Te lii nag dafa am benn genre malhonnêteté bu ci nekk. C'est-à-dire man suñ ma woowee ci mbir, ma dem fekk lañ ma woo ak lañ ma wax du benn. War naa am ngoru bañ cee dugal keneen.
Mais est-ce que jekkowuñ ko?
Waaw, mais non, même bu ñu la jekkoo, parce que tamit man mënumaa dem gisuma la may wax, ma tourné xool ne Mohamed wóolu na ma, am na ci man confiance, ma woo ko mu ñëw fekk ma ci li ma nekk te ma xam li ma nekk baaxul.
Gisoo histoire bi ñu fi indi woon, ñi ñuy wax ne dañuy jëlee xaalisu Xaddafi.
Waaw.
Dañ ciy jëkk a jàpp kenn, jekk ko ba luñ ko wax da koy def.
Waaw.
Ci côté yépp nag. Kooku dem wuti keneen. Wax ji kay mooy il faut que ñuy bàyyi nëbbatu.
Surtout.
Est-ce que seetlu nga paas nit dina dugg ci benn affaire mu metti ci moom torop. Peut-être bu ko waxoon avant mu ciy dugg, du ñàkk ñu ko ci génnee, ñu ko xelal. Mais xam nga ñun nag, ñun dañuy baaxoo ne ay projet sax boo ko waxee du sotti, làmmiñ baaxul, lu nepp la ñuy wax. Léegi nag xam nga bu fekkente ne mbir làmmiñ moo la ci mën a génne, après yow nga koy def di ko nëbbu làmmiñ. Ah, boo ci sànkoo tamit ci làmmiñ ngay mujj rek, mooy dem ci rajo yeeg woo say mbokk di wax ak lu ni mel.
Ma jox la exemple, ma limal la fii Mohamed. Toog nañ fii def fi xalaas ci yu mel nii. Ku demoon Sierra Leone, mbokkam yóbbu ko fa, mu ñàkk fa bakkanam. Jàll na xalaas fii. Renseignements généraux propose nañ ko lii, mu démissionné dem Côte d'Ivoire, gisul la mu doon am, mu ñëwaat jàll ci xalaas bii. Bu tout récemment benn boy jóge na fi ba si am egg baxam ba pare dem Guinée, ñëwaat fii jaar ci xalaas bi. Exemple bu nekk jaar na fi. Nit dem na fa génn àdduna, nit de bàyyi na liggéeyam dem fa amul lu mu doon wut. Nit ñi nañu déglu te toog jéem a.
Mais xam nga nag yoon bu gën a gaaw pour ñu toog mooy nga leen di wax la fa am. Comme xale yu jigéen ñi ñu teg démb. Comme Moustapha Cissé mii nga xamante ne ji ay mbokkam gisee, nga xam ne ay mbokkam génn nañu wax na. Loolu moo leen ci mën a génne. Moo tax ñun bu ñu tout le temps rek nañuy fexe di wax nit ñi la fa am, muy Côte d'Ivoire, muy Mali, muy Ghana, muy France, fu mu ci mënti doon rek, ñun nañu continuer di leeral.
Ghana.
Am na loo doon junju sànq ci affaire immigration yi.
Waaw. Xam nga Ndiaye, fan yii yaa ngi dégg ñu naan am na ay bateau yu yeb 300 Sénégalais.
Gaal.
Gaal, waaw. Gaal loo coy yu yeb 300 Sénégalais yoo xam ay candidats lañ ci immigration clandestine bi. Coow li commencé na bari nag, parce que am na ay ONG yu ko wax, affaires étrangères gis naa ni démentir nañ ko. Mais lu ci mënti am, Mohamed, man balaa muy dugg nii ci studio bi nii, woo nañ ma téléphone, xibaar ma ne ma am na benn gaal gu suux fële ca boor yi Ndar, ba am na sax ñu ci ñàkk seen bakkan. Joxe guñu benn lim nag. Xam naa ne bu ñu paree dinañ ko topp. Mais nga ni ma Ndiaye, genre situation yii nii nañuy moytu di gaaw a démentir te ñuy préciser aussi. Benn bi mooy bu ñu nee gaal déparé na Kafountine wala déparé na Sénégal, ça veut pas dire que ay Sénégalais lañu. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Gaal mën na yebee Sénégal fii, yëpp ñeneen ñoo xam ne du ñu ay Sénégalais. Ñu départ wutali Espagne. Bi ci topp mooy ONG yii nii di wax mën nañu am information yoo xam ñun duñ ko am. Parce que bu gaal yi départ Sénégal fii, ñun duñ ko yëg, dañuy làqatu. Buñ ko yëgee mooy gendarmerie jàpp na leen wala dem nañ mun ñoo egg, ñëwaat nañu, wax nañ ne demoon nañu. Mais tant que ñoom ñu ngi départ di làqatu, maire ba mënu ko yëg, ministre mënu ko yëg. Bu ñu demee ba jàll nag au international yi, li tax ONG di ci jot mooy ñoom ñoo leen di woo. Parce que fa lañ leen di mën a woowee. Suñ leen woowee, dañ leen di laaj ñaata nit ñoo ne ci gaal gi, ñaata góor, ñaata jigéen, ñaata xale ak fan ngeen déparé. Moo tax ñooñu di am yenn information yi par rapport ak ñun à notre niveau ñun. Mais lu ci mënti am, ñii di jël gaal yi di déparé Kafountine wala Gambie, nañu xam ni diggante Kafountine ak Canaries toll na ci presque 2000 kilomètres, 1700 kilomètres exactement. Pour nga déparé foofu egg ne mënul nekk de, mais c'est très rare. Très rare nga déparé foofu egg.
Léegi nag bala ñuy lijjanti ci ONG yi information buñ joxee, démenti bu autorité sénégalaise yi def, yooyu yépp dafa am lu ko jiitu.
Muy
Nañu ba gaal yi.
Te teg dara aussi.
Nañu bàyyi gaal yi. Loolu mooy wax ji.
Mooy dëgg tamit.
Xam nga loo xamante ne ji yow booy préparé da ngay nëbbatu. Nga dem sa bakkan nekk ci xott. Nga yegg sa ñibbi si weesuwul. Wax dëgg fa Yàlla mi yàq xaalis ak ñi bëgg a xaru weesuwu ko.
Gis nga
Coono bi ngay daj bu mbëkk gaal. Dajale xaalis bi lay yóbbu. Jël risque tegu ci géej gi. Jël risque dem doo xam loo fay fekk. Boo ba boolee coono boobu yépp toog ci réew mi muñ ko da koy gën a yomb.
Dëgg naa dëgg de.
Te man damay wax ne tout est psychologique, xëy na dogalu Yàlla ci la bokk nag. Mais lépp ci bopp la. Boo defee sa bopp bii ne réew mii mënoo fi am teraanga, bu la ñëpp doon jàppale doo fi tedd. Yow boo defee sa bopp ne Sénégal bii yow mënoo fee tekkee, bu ñëpp àndoon ci yow di la takkal sax du la tax a tekki. Mais boo defee sa bopp ci ne réew mi mën nga fee tekkee, wala nga def sa bopp ci ne bitim réew mën nga faa dem mais ci yoon bu jiba normal nga koy jaar, Da nga koy am.
Tekkee fa.
Mais lépp ci bopp la nag.
Gis nga Mohamed, man mi am chance su dem Maroc récemment, dem ba boori Dakhla ak Layun yooyu noonu, lii ñuy wax ni sax naan nombre tàngam jël nañu gaal, nombre nangam dee nañu, bu ñu déclaré 100, jàppal ni 1000 personnes dee na teguñu ko. Parce que moom laa lay wax, ñiy dem tant que jàll ñu ba dem au international, mun ñu am benn information ci ñoom. Bu ñu suuxee ci diggante bi mooy ni kenn amul benn xibaar ci ñoom, à part ka leen tegoon ñu dem wala nit sauvé ci gaal googu noonu wax ni gaal gi amoon na nangami nit. Donc ñu bëri dee nañu ci géej gi te kenn xamu ko. Bu ñu demoon ba dem ca armée gis bàmmeel yi ñu def x nga xam ne xamuñu seeni borom, wala dem ca kaso ya, dañ bàyyi gaal yi.
Ñu bàyyi gaal yi ñun te dem ci leneen.
Am na benn boy bu dëkk Mbuur, benn boy mareyeur. Papa ji tam mareyeur la. Boy bi daa bàyyi papa ji dem Màkka, mu dem sàcc 14 millions papa ji. Tukki wu ci, jëlu ci gaal, liggéeyu ci, investir ci, xbet la ko joué ba mu jeex.
14 millions.
Ñu baal ma, da koo carte xaalis ba mu jeex. Papa ji jógee Màkka ñëw fekk 14 millions yi ne mes. Booy ba jógee Mbuur daw làqatu ji Thiès, plainte yi daw, booy bi ñëw dugg Kër Massar, brigade de Thiès Kër Massar ne ko ciix.
Ah, jàpp nañ ko.
Waaw, mais xaalis ba jeex na tàkk, carte na ko xaalis ba mu jeex.
Te gañewu ci xaalis.
Tàkk, jox na ko naar ba mu jeex.
Ayca ñu déglu.
Non, loolu doon loolu kii la.
Doon
express la. Léegi nag moom dañuy dem Thiès. Thiès, xam nga démb yaa ngi dégg waa jiñ fa rey.
Waaw.
Yaa ngi koy dégg.
Côté université Iba Der Thiam.
Ci boor yi polytechnique bi noonu. Cheikh Anta da ci ñëw démb, moment bi ma koy monté ba war cee pare, far Yàlla ma jokkoo ak frère boy bi. Mais dañuy déglu Cheikh Anta pare ak mel de frère boy bi.
Ayca.
Mbir mu yéeme lool, metti waa Thiès, di as ndaw loo xamante ne ay atam toll na ci 25 at wala lu ko yées la ñu fekk ju tëral ko ci boori tali bi, deret ji nag sang ko mu faatu. Liñ ci mën a jàpp mooy dafa mel ni dañu ko rendi. Loo ne nag nekk njàqare bu rëy rëy ci quartier bi nga xamante ne moom mooy Thiès noonu, di xàll wi nga xamante ne moom moo jëm ci université Iba Der Thiam, jubali fi nga xamante ne moom mooy école polytechnique bu Thiès. Foofee nag ñu gis ne xàll woowee dafa wéet nag, bari ay ñax lool. Ay xale nag yu doon romb ñoom ñoo gis nag mu tëdd ci boori tali bi, deret ji sangu ko. Si la ñu woowaa quartier bi, ñu oo police centrale bu Thiès, ñu mën ci ubbi l'enquête. Jamono yi nag jël nañu néew bi yóbbu ko ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Police scientifique sax ñëw nañu ci bërëb do teg so pik yooyu nag doon xool nag mbir mi ngir ubbi ci l'enquête, xool nag ku def ñaawteef googu. Xëy na nag ci ay fan yu néew daañu xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo def ñaawteef bi wala ki nga xamante ne sax moom moo ci loru fu mu dëkk. Waaye nag waa quartier bi di waa Thiès noonu ñëpp a génnoon mettutu lool jëf ji nga xamante ne ñaaw na lool ci gisin, rawatina sax ci dégg.
Dégg nga Mohamed?
Bu baax.
Loolu démb la woon. Léegi nag moment boobu xamuñu woon identité wu ki nga xam te ne jël nañ bakkanam ak ci seen anam lañ ko jëlee. Waa ji Mortal la tudd. Jakarta la yore. Te gis nga Mohamed, zone bi ñu ko agressé, ku xam Thiès dëgg xam ñaari voie wu tegg yi jaar polytechnique pour dem jëli yoonu Tivaouane bi. Mohamed, foofu wéet na. Foofu amul lumière. Boo xasee ba engagé lu la fa bu la fa musiba fekkee, Yàlla tere, pour nga génn ci problème la. Daanaka àllu kese la. Booy bi Jakarta moo tax ñu jël bakkanam.
Jakarta bi lañ bëggoon jël.
Jël nañ ko.
Dem na.
Yóbbu nañ Jakarta bi, mais anam yi ñu jëlee bakkanam, Mohamed, élément bi damay ragal ni bu jàllee duñ tegaat dara. Parce que am na loo war a wax nag bay ba nga wax ko léegi.
Ah bon?
Parce que bi may enregistré frère, man mii maa ngi ko enregistré mais de façon très difficile.
Ci histoire bi ni mu demee, circonstance.
Ni mu demee ak moom sax, maanaam ni mu def ba wax. Ni mu def ba wax. Kii gëm naan boo ko dégloo doo si tegaat dara.
Ñu déglu.
Déglu.
Mooy wàcc Mortala mi moo ko wàccee. Mortala la tudd, sant seen jagataa boobu la yoroon. Àdduna da ngay gis ndaw bëgg dara, bañ a def na ko su dul noonu, bañ a sàcc wala muy agressé, doole yamul, mu jël motom di ci góorgóorlu. Mën nañu nit dafa feebar gaañu, wala ñun dafa soge. Imagine toi nit xale bu am jom, xale bu baax, am yar, di xëy fajar, di wàcc heure, yéen motom di ci góorgóorlu, lu mu am jàppale boppam, jàppale ay waajuram, bañ a def na ko su noonu. Ay nit attana ñëw di ko agressé, agressé nekk di ko jam yëpp si jam sax gën a teel ko rendi, di ko rendi ko xam leer na ndaw jàmbur la dee naturel rek dafa metti. Waxuma laa nga jëlee xale bu ndaw góorgóorlu gën a daw koy rendi di ko jaw tamit koy sa xaru tabaski. Loolu xanaa da ngay nekk ndaw di ut ni nga amee, ni nga teree sa waajur, teree sa bopp, bañ a dugg si nar ko si dul noonu. Saa ki ñëw kar la, gaañ la, rey la, jël sa alal dem. Fu nit di muccee? Sénégal da ngay rey facilement, muy romb di rey ni comme kuy rey ay ginaar. Pour lan? Ak bakkan nu mu toll si 400 000 jakarta, 400 000 noo ko ñaan nit ñu may ko woo gën ki nga nar agressé, leer na ko am la. Am na loo xam ne dafa ñaaw, am na loo xam ne dafa metti te yomb na torop, te day leer na ko def lii du benn nit. Nit ko dawal moto ba ñëw ngeen agressé, jamate ko ba pare tër rendi rendi. Loolu xam nga léeg-léeg benn nit def ko, loolu day nekk ñaar ba ñett ñu ko def, ñu xam booy bi la, ñu xam moor la, xam nañ sama rakk bu baax fa ko def lii. Nañ ma wax ne ñoo soxla xaalis parce que 400 000 ba jël si moom ba tax ñu koy rey du xaalis. 400 000 lu mu mën nga jël si bakkalu jaam pour xale bu ndaw ba toll si buntu àddunaam di ut du xool du mu gérer laay fa, bañ a taal loxo kenn, bañ a ñaan, bañ a fëgg benn buntu. Mun nañ ko gars yi sax ñu faj ko garaawul, waaye day dimbali si ngir Yàlla wala suul police def seen liggéey bañ teg yi loxo. Fay la ay 5 heures, mais heure bi exact wax dëgg xaw moo ko, parce que dañ koo rey pare sànni ko, parce que dañ koo làkk. Yax nañoo yëg ne maanaam Mortala sax maanaam rey nañ ko, parce que dañoo toog ba heure añ jël siwul añ yeeg yooyu noonu, gis ñu ko, commencé di laajte far Yàlla ba gis ko, fekk police jël na ko.
Peine de mort. Peine de mort moo war a dellusiwaat ci réew mi. Mohamed, li mooy dëgg.
Fàttali ñu numéro xalaas bi: 77 150 17 17.
17 17. Waaw.
Ba suba ak jàmm.
Solo.
Aduna betrama dunia sabato masina. Aduna betrama dunia sabato masina. Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato.